Maam yaa rafet. Maam Ibrahima ni ko xanaa gisoo sa jëmm ji ci sa taar la ñu ma may. Yonent bi ni ko man day bu ma amaatoon doom bu góor dinaa wóllërante ak yow tuddee la ko.
Ndeysaan.
Bi muy jëli julli booba mu ngi seeg Sayyidatuna Xadija. Te Xadija am na ñaari góor, moo jur Xaasim, moo jur Abdallah ak ñeent yu jigéen, muy juróom benn. Jamonoy dox, jamonoy dox ba Maariyatul Qibtiya benn éthiopienne la, moom moo jur Ibrahim. Yonent bi doo koy tuddee maam Ibrahima doom. Wal umma maariyatun law aasha faaza bihi alqibtu fawzan aziman. Moom bésu tabaski ci la génn àdduna. Bu rombee asamaanu juróom-ñaar day ñëw asamaanu juróom-benneel. Bu yegsee rek yonent yàlla Muusaa ni ko kaay. Te pourtant yonent bay sang ku mu mën a doon.
Dëgg la.
Mu taxaw, mu ni ko loo yor? Mu ni ko sërite. Lan la? Mu ni ko julli. Comme yonent yàlla Moussa xool 1 2 3 4 5 20 30 35 40 50, ni ko looy doy li? Mu ni ko yàlla ma ko jox sama xeet pour. Mu ni ko ñu julli. Mu ni ko tourneel ay ca dellu.
Man de xaw ma julli yi bu nekkoon 50 noonu fu ñu koy jullee.
Foofu
Ah, dana
Ah, yéen dañu amul liggéey.
Non, dama xanaa minute Mais xanaa minute bu ne benn ràkk ngay julli ko.
Dëkk bu dëgër bi. Ah, moo ma jaaxal, 50 julli.
Mais imagine journée bi ñaata waxtu la? Du 24 heures.
Nabi mii nag.
Te biir 24 heures yi faaw nga ne la 8 heures de temps.
Kon dépense dañuy wàcc xanaa.
Dëgg la.
Non, mais 24 heures yi gis nga dinaa damay ba li nga ni dépense dañuy wàcc, damay bañ a jàdd moo tax kon dinaa la wax lu tax jëmm ñëw. Yaa ngi dégg? Yonent yàlla Moussa ni ko ma xool, mu def nii muy 50, mu ni ko dellul. Mu ni ko pour lan? Mu ni ko demal nga ni yàlla dafa bari na la ko wàññil.
Dafa bëri kay.
Dëgg la de.
Yonent bi dem, yàlla ni ko roccil naa la 5, mu dese la 45.
Yé, ba tey dafa bari.
Xoolal moom mer na ci naan dafa bari kay.
Ah, ba tey bari.
Dafa
ba tey bari. Yow ñun juróomi rek dañoo am problème am.
Mais li ah.
Ñun juróomi yenn saa yi ñu dajale ko ba koo rappel.
Non, ñaar yi moom kenn mënu ko ci àdduna, fajar ak gee.
Waaw.
Moo tax xol bu nangu moo gën lu mu doon ci àdduna. Alima, xolal mbër mi yeewu 4 heures du matin ci sedd bi, dem ci tefes gi di flexionné wu.
Fajar
Ci diin yi.
Ci di yéeg di wàcc, flexion ni mu mettee. Nga koy def ba fajar gi xaaj, nga ñëw sa kër ndékki, munoo romb jumaa ji julli ñaari ràkk yu yàlla moom te mu bind la yow.
Te nga daj fee lu gën a métti.
Wax nga dëgg.
Déggoo ma de, parce que xol bee nangu lële.
Oustaz, ñun fajar dañuy nelaw rek.
Te xol bi ah.
Fajar damay gën a sàngu.
Iblis mbàjjam la yor rek, boolewu ci ay wax, day bàyyi ba nga tëdd mu sàng la.
Waaye kon looloo tax kon fa càngaayu fajar gee dàq de.
Alima, mbaa remarqué nga ni gis nga bés bu téléphone bi nee teet nga ne xaaral ma bës ko noppalu.
Càngaayu fajar bi. Barki sëñ bu mag bi moo dàq.
Loolu fajar gi.
Sangu sangu.
Iblis day assisté si, mais li ci gën a neex mooy bis bu téléphone bi réveil bi nee teet ma nga bës ko ni may ma tuuti, dee nga.
Waaw.
Sama may ma tuuti baa ngi bërki démb, may ma tuuti baa ma tooñoon.
Moo lay karmbatloo.
May ma tuuti. Dootuma ñaan tuuti. Ba ma ñaanee tuuti laa biddanti.
Man xam nga nu may def fajar gi, damay régler réveil bi am nga réveil bi 5 lay doon. 5 yëpp laay régler. Exemple, mën naa régler 5h10, régler 5h11, 5h12, 5h13, 5h14, 5h15, parce que tin bu bari bi day dem ba da ngay jug benn yoon.
Dëgg la.
Mais loolu jàmbaar pire ko mën.
May ma tuuti ga.
Xoolal kooku alima li mu daj. Léeg-léeg nga gis koo xam te ne fajar gi du dawi, waaye blouson lay sol di dox ci corniche bi seddaay bi di marche.
Waaw.
Te xoolal day romb ñëpp naan asalaatu xayru mina nawmi, muy mbër mi, muy keneen, muy ustaas, muy ñëpp. Da ngay fanaan gàmm, tas gàmm ga, dugg sa kër, fajar jot nga ne xaaral ma tëdd, bu ma yeewoo midi doo koy julli fajar.
Dëgg la.
Ñëpp tout tax damay bañ a tooñ ñenn rek yam ci.
Dëgg la.
Parce que fajar dafa diis. Xoolal geewe ki ko gën a mën a ñàkk julli dëggantaan, ñi ci ëpp ay doxaankat la.
Ah.
Doxaankat alima mën naa nekk kër ndaw si ba yenn heure yi mu ñëw, bu dee ku jubadi day tàyyee la sangu jaaree fa tëddi. Bu dee ku jub rek njàppam mën naa toj fi mu toog lay toog a gaa yi di wax ba xoolal Iblis xaw ko mën mu jaaree fa dem tëddi.
Julli gee nag man noonu laa ko mënee. Waaw, man julli gee man parce que sama génn bariwut moo tax julli gee.
Waaw, yow moom seedeel nañ la lool.
Waaw, julli gee.
Yow kii moom seedeel nañ ko génnam bariwul.
Waaw, loolu de moom.
Li muy recevoir ëpp moo tax.
Luy loolu. Yàlla sama àq dal. Yaa ma def
Wax nga dëgg de. Te bari nañu ay yëf yoo xam ni li ñu yàlla defal yëpp ci sant ko rek lañu waroon dëkk.
Oh alima, yàlla musul jàmbat, mais bi mu demee ba toll ci sant dafa jàmbat. Wa xalilun nee na ñu néew Min ibaadi ci sama ay jaam shakur ñoo may sant, ñu néew ñoo may sant.
ñoo koy sant. Alhamdulilah rabbil alamin.
Wala tajidu aktharuhum shakirin. Yàlla nee na doo fekk ci ñoom ñu dul ñu tuut ñoo may sant. Moo tax la mu waxoon ni sama jaam du ma sant mukk fekk santul. Maa ngi dégg benn xale fan yi ci TikTok bi mu ne kenn du sant Serigne Touba, kenn du sant Alaaji Malik, sant yàlla rek lañ ko war a def. Bu sa xam-xam xóotul alima, boo mënul naaw neel kenn, neel mënumaa naaw, waaye bul ni kenn du naaw.
Kenn mënul naaw.
Neel mais kenn mënul naaw moom kenn du ko garanti.
Dama koy dégg mu nekk suñu rakk, def naa Malick Wilane la.
Ok,
Malick boo ko dee seetaan ci TikTok bi jàmbaar la lool. Mu ne kenn du sant nit, Yàlla la ñuy sant. Yàlla dafa ni ci xadiisul qudsi: abdi, sama jaam, lam yashkur ni, du ma sant mukk, isa lam yashkur, fekk santul man ki nga xam ni ajaraytu neemati, samay xéewal, ajaraytu, jaarale naa ko alayhi, ci moom.
parce que Yàlla wàccul jox kenn loxoog loxo.
Déedéet.
Day am fu mu koy jaarale.
Bu lëg lekkee alom, waaw, da ngay sant ki dëgg ki doxal sa diggante ak loola ba noppi ngay doog a sant Yàlla.
Ba mu yegg si ci yow da ko gërëme cooy.
Balaa ngay sant kenn, da ngay sant ki la may soxna.
Kon mooy li olof di wax ne ku santul, ku gërëmul nit doo sant, ku santul nit doo sant Yàlla.
Doo sant Yàlla.
Dëgg la.
Moo tax boo nee sant Yàlla rek lañ koy def, déedéet, da ngay sant Yàlla. Alhamdu am na, ashukur am na. Léegi nag alima, Yàlla nee na ñu néew may sant. Xoolal ba ci sunu communication, nuyoo daf cee feeñ. Saa na nga def, lan laa ciy teg?
Waaye naka coono yi.
Naka coono yi
Dëgg la de. Waaye naka coono yi la ñuy wax.
kese. Mais alima, noo def? Naka coono yi?
Waaye tës tësi rek.
Alima, naka tàngoor bi?
Laay waaye dëkk baa ngi dëgër rek.
Waaye naka dëkk bu naqari bi te xeere? Waaye yooyu kese lañ waxtaane bi.
Dëgg la.
Yàlla ni gore leen, am naa ñaar yoo xam ne ñoo gën a ndaw ci li ma yor, te ku ma ko ci teg doo nelaw. Bu ma la bàyyi woon ba 9 heures ci guddi jot jëm minuit, Yàlla nee na nga toog ba ci àgg ma roof la bëj buy metti, nga am 32, ma laal ci benn cafit, sa guddi gi noppee naa neex.
Bu ko dara jaral.
Alima, bëñ buy metti, billaahi mënta am xol.
Bu ko dara jaral.
Bëñ buy metti daa mën a ànd ak lu mu tudd make-up.
Déedéet, déedéet.
Bëñ buy metti daa mën a ànd ak rosaaw.
Déedéet.
Bëñ buy metti daa mën a ànd ak sil.
Déedéet. Déedéet.
Mais alima, xoolal, Yàlla benn bëñ la naan corpet, nga commencé ñaaw ci saasi, dégénéré ci saasi.
Dëgg la, désolé.
Waaw, désolé, énervé. Te alima, gis nga borom bëñ buy metti, kenn rek la mënta muñal, borom yi xaran.
Waaw.
Mën na laa rey.
Parce qu'en fait bruit bi lu mu tuuti tuuti dafay affecté bëñ bi.
Dëgg la de.
Xoolal ñaata baaraam? 10. Mu bàyyi ba timis, mu roof la ba loxo bu bëy.
La ilaha illallah.
Te nga dese neuf.
Xoolal, xoolal benn pour wax la Yàllaa xajut ci kenn. Day bàyyi ba timis, mu roof la benn bëy ci benn baaraam. Alima, xoolal, koo mën a doon ci àdduna, mag, xale, ñëpp, dangay mel ni ku yor liir, dootul laal suuf.
Sa àdduna tukki.
Kuy xeex doo yaay, doo àtte, ku la songo nga moytu. Boole ko xoolal luy metti, alima, nga ciy teg bët te mënoo ci dara, mënoo koo faj, ba pare di jooy.
Dëgg la de.
Muy mag, muy xale.
Tàkkusaan bi sama arkaat bii di teppeeku.
Waaw.
Boo ko fàtte mukk. Dëgg la de, wax nga dëgg de, waaw.
R4 jàmm. R4 la waroon naa ko fekkee, nga xam ne fekk na loolu lépp dëgg la de. Ay gaañu yi moom attanuma ko ci kenn. Loolu moom naa tëb loolu sax. Mais gis nga.
Yàlla xajul ci ñun.
Waaw, léegi Yàlla ni ci alxuraan: wa xalilun, ñu néew, min ibaadiya, ci sama jaam yi, shakuru, ñoo may sant. Xoolal journée bépp, sa waay naka koor gi tey? Nga ni yee sa waay tey koor gi dafa metti. Koor gi mën na metti nga demee ngor.
Dafa saf.
Alima, am naa ci jour bu ma wooree boo xam ni xiifuma, damaa gëlëm. Bii moom amuma hémorragie, mais damaa gëlëm. Xam nga si bi ñaari rond point ñoo fa ne.
Sébikotane.
Waaw.
Benn rond point bi booy jum di yéeg Mbuur ngay génne jee aéroport ngay génnee. Deuxième rond point bi, bu dee Dakar nga jëm, ci boobu ngay duggee.
Waaw.
Alima, koor gi jàpp ma ba ma duggee bi jëm Sébi.
Di jëm Mbuur.
Bi jëm Mbuur, te boobu maa ngi naan station bi laay dugg jënd essence, ndax oto bi amatul essence. Alima, bi ma duggee ba fay laay siggi, yëg ni ilaa Mbuur bi laa jël, te maa nga war a jëm Dakar. Te li gën a garaaw mooy aw ma essence, te pour ma am essence faw ma dem ba ci benn station pour ma bañ a publicité, faw ma dugg yoonu aéroport bi, station bi féete na le, te damay wëri jiwaat.
Da ngay def grand tour.
Alima, oto bi génnul un tour. Xam nga gars yi dañ naan 2000 tours, 3000 tours.
Waaw.
Oto bi xoolal, dafa mel ni ginaar gu wàgga. Yàqamtee tuma daara ci àdduna moom daal, journée dàqu koor laa ko def.
Ngay raab.
May raamal oto bi, vel ji may romb li jëntiwu ma ko. Di raam, di raam, yenn saa yi lampe baa ngi tàkk, may raam di raam. Ma ni waa man fii tey bu ma fi paanee essence, nit romb ma ne Oustaz Mouhamed Mbaye laa romb mu pa. Xam nga am na paan yoo xam ne alima paan yu ñàkk xorom la ak paanu négligence essence.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Te mais booba alima koor gi jàpp ma, damaa jóge programme, rajo yi naqari.
Sonn.
Bi ma ñëw ci programme bi nit ñi bari, comme sama premier grand plateau ma jëlee ko dënn.
Nga joxe li nga am yëpp.
Lay départ bi laa joxe limam yëpp première heure. Dem naa ba sama bët yi gisatul. Alima, damaa jàdd rek ni oh
Song.
tey laay dee. Alima di raam di raam, mais oto bu civilisé laa yoroon alima. Oto yi moo ñëw ba ci cetu station bi daal di fay.
Mais ñëw na ba jub station bi.
Xoola o gisa bu doon nit soxna laa koy def, ma xam ne ku bari suturaa ngi nii.
Da la suturaal.
Non, oto bi damaa ñëw ba ci catu station bi rek oto bi doo koy fay. Xam nga bokkul. Ay ndeysaan, am naa sama génn góor gu neex danaan ma oustaz, oustaz nga ni sa oto bi, oustaz daal oto bi nga amoon laa mënta muñ, sama sangyung ba.
Waaw.
Mooy sangyung bi ma fi amoon.
Bu ñuul ba.
Laa it alima gisoon na sangyung bi.
Waaw.
Sangyung bi laa dugg ju màggal Tuuba, billaahi.
Daje ku yor SsangYong bu mel ni ba ma yor, ma gis mu aj capot bi, ma ni ko kii sama xel zuro vidéo naa ko sax. Cheikh Daare bay bëgg de, maa ko vidéo ni ko allo, gis nga oto bi musuma gis ku ko yor te ajoo capot bi. Oto bi li muy paan moo ëpp li muy daw. Sama bas boobu ñaar la oto bi di bañ. Oto bi jub mbooloo la rab bi bëggul.
Day paan.
Booy jub mbooloo muy fay. Mun oto comme ça du oto sax. Alima, oto bi bu ma jubee mbooloo mu fay. Li koy gën a énervé mooy nga yóbbu ko, xoola buñ la ko raxasalee ba mu set ba nga jàkkaarloo moom di ñëw oto bi de xoola billaahi bu ci mécanicien amul part du tàkk.
Ba mu rafet.
Moom faaw taat bi taxaat huile mu doog a tàkk normal.
Boobu oto yi di jar, heureusement bala Yàlla tàqaleeg moom.
Alima, oto boobu li ma gën a naqari ci moom yoonu Thiès bi, autoroute bi am na fu ñu bind Thiès fu verte.
Waaw.
Bu dee yaa ngi koy liir.
Waaw.
Booy waaj a génn.
Waaw.
Sorte bi.
Oto bi jàkkaarloog verte boobu ku ko rey la yemale.
Bëggul lool.
Mus oto bi Alima bu yegg si foofu di sofe. Xoolal.
Nga bañ koo yóbbu foofu.
Ah, am na gàmmu Tiwaawan boo xam ni fa dama fa ex dama sentir mu commencé feebar rek, ma ne jikkoy maamam ñëw na. Oto bi def na 3 fan Thiès ba ni may ñibbisee. Oto bi li ma lenge fay lenge laa li ma fay lenge 15 000 francs yi ñu wàcceel ma ko moo ëpp li oto bi daw génn péage bi.
Jar nañu ko oto.
Oto bi comme ça musul dugg péage génn péage. Pour te dire bu duggee Tëngéej war a génnee jam ñaajo sax day sofe.
Moom heure bu duggalee ci boppam ci boppam dañ koy génne moom incha allah.
Mais Alima, oto rek war naa tax jigéen muñ ci sëy. Da ngay léeg-léeg ndeysaan jamono day sant da ngay yor oto boo xam ne mën ngaa daw moom ba génn Casamance te doo am no problème.
Dëgg la. Dëgg la.
Oto boobu bu kilim bi mosaan tàkk mu sofe, mais léegi sant googu amatul.
Léegi bala ngaa lu tax nga ne oto war naa tax jigéen muñ ci sëy?
Waaw, parce que Alima am na ñaari ngi nii naka jigéen moytu planning wala planning.
Planning, waaw.
Planning.
Waaw.
Jigéen war na moytu planning ndax mën nga planning fekk ki yor wërsëgu famille bi daa war a ñëw.
Waaw.
Planning bi nga planning moo tee ñëwagul.
Dëgg la.
Buy ñëw di décanter famille bi. Léegi nag boo ko téyee famille bi du jug ci fitna.
Dëgg la.
Parce que Yàlla programme ni kooku daa war a ñëw, yow yaay yaa ko téye ak bàyyi ndax topp seen bànneex.
Ndax planning.
Ndax planning.
Dëgg la.
Bi ci des mooy Yàlla mën na laa may ne la ci sa troisième doom ci lay defar seeni mbir. Waaw, bu fekkente ni jigéen nga joo xam ne Yàlla dafa ne la yow ak kii seen troisième doom nga sëy ak kii am benn doom divorcé, sëy ak kii am benn doom divorcé. Am na jigéen Alima yu amul patience.
Dëgg la.
Dafa am jigéen ñu am personnalité ba xam nañu ni duñu fay, waaye buñ fayee duñ ñëwaat.
Waaw.
Am na jigéen ñoo xam ne loo leen teg ñu tegoo ko parce que seen philosophie mooy seen défi mooy man duma koy fay.
Dëgg la.
Man jomb naa ma dem ak sama personnalité. Ay nit di ma jëli di ma indiwaat. Rus naa lool. Muy metti ñu toog. Seen jëkkër foog ne amuñu fu ñu dem, seen jëkkër foog ni seen bëggee leen fi bàyyi. Fekk ñoom dañoo nekk ay les femmes battantes, les femmes détermination.
Ba tey
Bu ñu nee càppet génn pare nañ ci.
bu ñu génnee dootu ñu ñëwaat.
Xoolal xalifa général yëpp bu ñu daje woon ànd ak président de la république bu ñu ko ñaanee du nangu.
Dëgg la.
Pare na ci. Dafa am benn waay bu musa bu teral soxnaam, teral jabar ji, teral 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 ba Alima dafa teral jabar ji ba jabar ji yëg ni teral na ko. Nga xam nga am na jigéen ñu baadoo la. Ñu toog di reer. Reer bi neex rek mu ni jabar ji kontaan naa, loo bëgg ma defal la ko. Jabar ji ne ko lu mu bëgg nga defal ma ko, mun ko léegi ndax ceeb bu ndax reer bu neex, mun ko may ma sama baat di ko di fo. Ndaw si waa ji ne ko may naa la sa baat. Ndaw si ne ko damay fo, mu ne ko billaahi wallaahi tallaahi duma ci dellu ginnaaw, may naa la sa baat.
Ah waaye kii lu tax muy fowee loolu?
Waaw, waaye waa jaa ko gën a mat.
Waaw.
Moo tax boo demee ci Laxdari yu daf lay teral ay maanil talaax, ngiñal fase dafa xaraam ci jullit. Foo toll billaahi fase naa la.
Ak bu sa tànk fekk see boobu fase naa la.
Fase naa la.
Boo rombee buntu kër gi fase naa la.
Alima, est-ce que xam nga ne yooyu am na ci ay cause fase?
Mais est-ce que fase boobu wér na?
Ankay dinaa la fase ak fase naa la, parole yi duñu benn.
Waaw. Non, bu sa tànk fekk see bii fase naa la.
Boo génnee kër gi, boo génnee kër gi fase naa la.
Fas xola bu tànk bii dem fase nga ko. Boo génnee kër gi fase, boo fàttee baat bi te nga tukki sax mu génn kër gi fase bi tàbbi na.
Loolu wér na. Ah.
Waaw.
Oustaz, kon réew mi am na ñuy sëy ñoo xam ne seen sëy tas na bu yàgg de.
Waaw, loolu jar na waxtaane, jar na waxtaane.
Am waaye déggoo boo seen natt bi boo ko bàyyiwul fase naa la, bis bu la nëbbatoo demaat natt fase bi tàbbi na, fase nga ko.
Nga yëg ko nga ñàkk ko
Nga yëg ko nga ñàkk ko yëg fase nga ko parce que waatoon nga ko ba pare.
Boo génnee mooy sa fase.
Dafa araam ci jullit muy waatal passé. Wala am na góor ñoo xam ne moo tax gis nga appartement yu bari yi sëy amatu fa de.
Amatu fa.
Ñaari baat yu xool boo nee sa jabar tey fase naa la, fase nga ko, fase naa la.
Waaw waaw.
Jàpp nga toog 2 jours 3 jours. Am na ndeysaan kër gu ma daan jàngale Dakar, saa yu bu ñëwee mercredi damay fekk ndaw si ñibbi. Kooku li ñu ko fase Alima bu doon album da ngay seetaan ba sa bët yi di jooy.
Te ba tey mi ngi ci buum gi.
Ba nga sonn.
Mooy yéen ba tey jii. Leen ma tax non man moom foofu xam nga lu tax ma bàyyi.
Oustaz, mais yooyu nekkatul sëy.
Damaa dem di jàngale ji fekk kër gi di seeb muy taw ba kër gi di seeb di ball. Waa ji jox ma boo mooy peelu kaw suy boobu loolu lu jamonoy tey.
Waaw.
Ni ma naa ko ngaccal.
Te si ko war a jàngale say doom.
Mooy yow, man Mouhamed Mbaye nga wax ne lii ma lay wax ni loolu yàgg na. Boobu xalaatu ma ni sax dinaa liggéey boobu sax oto aw ma sax njaboot boobu. Boobu sama dëgër boobu loolu duma ko fàtte mukk. Non, loolu ma gën a neex sama àdduna.
Nga ne ko lan?
Mooy yéen waa ji dugg xaw ma lu muy def ma romb ko ñibbi.
Am nga fulla.
Woo ma mais oustaz, ma ne ko man maa lay ngaccal sa kër. Yow mi seexlu say mbir, yow mi li départ ci sa biir boobu nga woot nga bàyyi ko ci sa wanag woowu, yow mi ko def yaa ko mën a seexlu, waxatuma la man mi koy def loo. Man de dëgg.
Man de oustaz yëmbal yi jaaxal nañ ma.
Tontu rek la ñu mën. Waaye yéen xaa ba nit ñi di jàng wax tontu ngeen jàng.
Waa moom mi seexlu toilette am ba mën maa jox peelu kawsu pour ma ngaccal ko, moom mi seexlu wa biiram li génnee ci biiram man danaa ko def.
Man oustaz yëmbal yi tax ngeen mën a tontu? Yéen seen tontu gi pour lan la?
Waa mais dëgg laa ko wax rek.
Ah.
Dëgg la.
Ah mais du mos naa dugg ci live Ahmed Cissé, benn xale bu jigéen ni waaw li ma bëgg a wax mooy yi oustaz yu ndaw yi une deux trois ñu ni safara safara safara. Oustaz dama ko bëggoon laaj lan moo tax safara? Ma ne ko non, bàyyil ba oustaz yu mag yi dugg ci live fi nga laaj leen ko, comme ñoom oustaz yu ndaw yi safara la ñu yóbbuwaate.
Waaw waaw.
Ahmed Cissé naan laa ilaaha illallaah waay kon ah lu may wax leen.
Waaw waaw. Dëgg la, dëgg la.
Alima, xale yu jigéen ñi nañu moytu live fi ñuy dugg dégg nit ñi maye ñu dugg ci compte kooku pour xamante ak moom. Lu danger laa lay wax. Da ngay gis live bu Mouhamed Mbaye dugg rek, benn waaye daal ni dugg ni maye naa 100 000, may naa 200 000 francs, may naa 300 000, ñu dem comptam di ci abonné.
Ñu daw songu kontam ba.
Nit dafay diiñ.
Wallaahi.
Nit day am personnalité.
Non, loolu nag oustaz mooy li manqué te rare actuellement ci Sénégal, c'est-à-dire dignité, personnalité. Am na yoo xamante nii as góor ñi dañ ko daan jomb, mais léegi on a comme l'impression que kenn jombatul dara.
Mais Alima, dugg ci live fu jàmbur di commenter ci suuf may leen ma nangam, boo amul doo toog, looy jëndee crédit, looy jëndee connexion.
Gis naa benn xale buy ñaan pompe asma xaw ma junni ci commentaire bu mu dugg même kii bi lay dugal.
Xoolal.
Am na ko ne yow gis naa la ci benn live mayoon nañ la xaw ma ñaata ba léegi nga ne jëndoo pompe asma.
Benn
C'est-à-dire c'est compliqué en fait.
Waay, c'est compliqué.
live laa dugg démb Alima, li ma lay wax ni benn live laa dugg, xam nga njaag ba bu RTS.
Jag ba.
Dama dugg live am démb. Benn waay dugg ni Amérique la ne Alima, waa ji day jooy jooy. Waa ji nee na jabaram daf ko teg dil 30 millions daw biir Amérique.
Ah, jabaram.
Barke alxuraan. Alima, waa ji day jooy ci live. Démb bi ma ñëwee Grand Plateau toog naa 22 heures ba 23 heures 49 maa ngi ci oto bi ci biir live bi. May dalal waa ji. Waa ji ni soxna si 30 millions la sàcc, yamu ci daw ak moom. Oustaz sama àdduna tukki na. Njaak ni ma dalal ko, may dalal waa ji. Léeg-léeg ñoom mami li ngeen dugg. Alima, may dalal waa ji di dalal waa ji. Jékki ba ci yàgg waa ji di oustaz maa ngi lay waatal ak sama ndogul yi. Waa ji li mu waat ci ndogul yi rek Alima, bu doon ndogulu nit di togg ñor na ban togg ko ba lekk ko ba mu rees.
Xol bee jeex.
Xaaral ma daane. Waa ji di ma bëgg a rey Alima, di waat. Di waat ñu koy defal di ko defal ba ci yàgg mu ne oustaz kontaan naa, may naa la 200 000 francs. Yow njaak may naa la 200 000 francs. Oustaz jox ma sa numéro. Mais li ma Alima ci saas da gis ay nit di yónnee njaak numéro wala mu lay leer di dem abonné ci compte waa ji. 200 000 200 000 daal ni 600 euros nga may dugalal. Alima, même pas 2 minutes pour wax la nit dafa war di xalaat, même pas 2 minutes waa ji dugaat ni fekk njaag dafa ni ko te yu ëpp yu mel noonu sax jigéen ji tam mu dem seeti beneen faram. Waa ji di jooyaat Alima ti noonu lay demee. Ma ni ko njaag bàyyi xelu jàmbur mi ngay fowee ci koor. Góor attan na lu ne ba mu des soxnaa ma ngi ci yeneen i góor.
Waay waay.
Dëgg la, dëgg la.
Alima, remarqué woo dara. Jigéen mën na am jëkkër di waxtaan ak moom ci jëkkëram bi mu divorcé di ci wax lu ne du déranger waa ji. Waaye bu ne ndeysaan bi ma amee far nag ndeysaan boo xamante ne man ak moom demoon nañu hôtel nangam ndeysaan daan nañ dem auberge def fa 3 jours sama far boobu baax. Loolu góor goo ko wax.
Ah, loolu oustaz jeeg dina ko wax.
Xam nga lu tax? Parce que ni sëy barkeelee lu la kële mën a wax du ñaaw ci sa xel. Mais bis bu la nee sama far nga suur ko mbaa nga bàyyi ko mbaa nga ragal ko.
Dëgg la, moo yey.
Moo yey nag, moo yey. Moo yey.
Alima, waa ji wax ba ma ni leen baal leen ma damay dugg télé sama heure ngi jot. Mais bi waa ji duggaatee ni Alima woo naa nijaayu ndaw si wax naa ak moom ba ci yàgg mu daat ni ndaw si jot naa ko ci ku la bloqué gisatoo ko. Waa ji ne nee na naa ñëw jël si ko. Ba ci yàgg waa ji daat ni ndaw si sax dañ ni ndaw si ci live bi rek ma xam ni waxatul dëgg. Alima, démb laay ree ah.
Mais xanaa moom dafa bëggoon ku ko may xaalis wala?
Alima waaw nooy mayee Oustaz Mouhamed Mbaye 200 000 naa da ngaa bëgg ko la may xaalis.
Sénégal tam xam nga yooyu tamit c'est compliqué. Man moo ma jaaxal.
Xoolal ci saasi da ngay gis ñu jox njaag seen numéro. Ci saasi da ngay gis ay nit yoo xamante ne tey jii dañuy daw profité ci compte boobu. Boo demee ci compte bi daf ci def ay points Amérique. Bind ci Fata pour ma dimbali jigéen ñépp, loolu la ci bind. Parce que bu nee may na ma te ma génn ñu bari dañu foog ni jot naa xaalis.
Ci saa si dama message njaag, ma ni ko njaag, mu ni ma la bay ko, ma ni ko gaa yu mel nii dee leen moytu ci seen live fii, parce que man xam naa ni kii du waxkatu dëgg. Boobu reetaan naa ba sëgg fi ma toog, parce que wallahi accord gi xam naa ni du dëgg.
Mi ana ngor?
Mais jigéen ñi laay dimbali.
Ana personnalité?
Moo réer.
Jigéen ñi laay dimbali, Alima. Xam nga lu tax? Am na jigéen joo xamante ne dofam ci saa si bu déggee loolu ak koor gii mu dugg, waa jooju mën na ni ko yónnee ma say photo.
Dëgg la.
Booy sangu photowul nga wan ma ko.
Dëgg la.
Jël photo jaambur moom waa ji yónnee ko ndaw si. Mbaa mu bëgg a woo waa ji appel vidéo, waa ji ni ko non, dafa am fu ma nekk, defal vidéo, mën ngaa nekk salle de bain mu simmi la. Yooyu ci la ñuy ñàkkee seen personnalité, jigéen ñi ci la ñuy ñàkkee seen daraja.
Wallaahi.
Ndax dégg nga maye woon na ay 200 millions.
Maye yii ngeen di dégg ci TikTok bi du dëgg. Kii day xëy ne la may naa terrain moom Lac Rose moom dama koo yërëm. Lac Rose moom daa mel ni kumba amul ndey.
Ku jóg ne may naa la
Ku jóge ne may naa la terrain Lac Rose. Mais jigéen ñi ne ci TikTok bi di suivre, yeewu leen.
Wallaahi.
Góor ñi dañuy naxaate.
Surtout.
Ni léeg-léeg ñu ne la ñun la waa Sen TV may nañ la nangam, demal ci compte, demal ci nu mu tudd kees Wave bi, demal ci kees Orange Money bi. Sen TV bu lay may du la woo, da ngay jékk ba caa gis ko sa téléphone.
Dëgg la de.
TikTok ñi ciy maye jarul mën nga ni diw jox ma sa numéro.
Dëgg la de.
Man bu ma musaan toog grand plateau, yaakaar naa xam nga ci dara, bu nit nee maye na, dama naan ko wax ma lu leer. Maye nga day wóor, ndax sama làmmiñ bii laa koy wax. Boo ma mënta wax lu wóor, bu ma toogaatee suba dinaa justifié wu. Abdoulaye Diop Bichri may ñu ko fi woon 11 millions. Alima, loolu yaa aye woon.
Maa ne maa fi nekkoon.
Mais Imam, lu neex a ngi nii.
11 millions.
Non, lu neex a ngi nii.
Kenn mësu ba tey 11 millions yi.
Ngay gis ku ne di dugg.
Rabila.
Ñii di maye terrain, ñii di maye ay téléviseur, ñii di maye.